Mbokk yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu jot na ci studio Ndeye Awa Mbaye. Sant leen ci ànd bekk Rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi, bisimila.
Soxna Nata Mbaye.
Bokk na ci ponk yi gën a fës, toxal gi ñuy toxal service hôpital Aristide Le Dantec. 3 fan ginnaaw ba ñu dooree mbir mi ba léegi, am na lu bëri lu leerul lu ñeel 55 néew yi nekk ca tiroiru morgue ba. 29 yëpp ñu ne ay liir lañu, seeni waajur ñoom ñoo leen fa bàyyi. Am na ñoo xam ne ci atum 2018, maanaam 4 at ba léegi ñu ngi foofu. Ci projet tabaxaat bi, dem nañu waxtaan ak architecte sénégalais bi defar plan bu njëkk bi, moom Malick Mbow. Bokk na ci li muy naqarlu ñàkk waxtaan bi ñu nemmeeku ci liggéey bi. Leneen ci xibaar yi, Mohamed Lamine Dramé dinañ ko jébbal sunu borom niki ëllëg alxames ca Njaafat. Mu di sénégalais boobu ñu faatoon ca Dortmund, police bu Allemagne def ko néewam dina egsi démb itam, suba itam ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Sénélec di dund ay jafe-jafe te boo moyul mu sooxee egsi ba ci kër yi, ñu dem ba courant dootul amati. Société nationale bi séddale courant ci réew mi dafa yoreel ay fournisseur am lu toll ci 100 milliards ci sunu ay koppar. Traficu sinébar ci université Assane Seck ba ca Ziguinchor, benn militaire la ñu teg loxo mu yor yamba. SAES di syndicat bi ëmb jàngale yi kat yi ci daara ju kawe bi di ko naqarlu bu baax a baax. Ci ñaareelu pàcc bi, xibaaru biti réew, dinañ ci ànd ak Seydou Nourou Ba, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yëglekaay yi li ñu xëyee tey El Hadj Assane Gueye, Mamadou Lamine Sow moo fare ci technique bi.
Soxna Nata Mbaye.
Bu leen fàtte itam gis-gis, dinañ waxtaanee au conseil collectivité territoriale ak conseil économique social environnemental, ndax dañ koy tas am déet. Niñ ko waxee woon sànq ci bopp xibaar yi, ñu ngi doon wax démb ba léegi ni am na lu toll ci 55 ci ay néew yu nekk ca morgue hôpital Aristide Le Dantec te dañ leen nar a ropp altine ndax gisuñu seeni mbokk. Bokk na ci néew yooyu 29 ay liir yu tooy xepp lañu, ndax seeni waajur ñoom ñoo leen bàyyi foofu ci hôpital ba ba ñu faatoo ba léegi. Ñenn ñi 2018, maanaam 4 at ba léegi ñu nga fa. Am na yeneen yi juróom-ñetti liir yoo xam ne sapeur pompier yi ñoom ñoo leen fa déposé. 18 yi ay mag lañ. Bokk na ci li tax ñu faatu, ñenn ñi dañoo lab, ña ca des ay accident la, wala sax ñeneen ñi sunu borom moo ñëw rek ñu faatu. Kumba Sanjaan Fay defal nañu ci ab gëstu.
29 liir, ñoom ñëpp juddoo hôpital Aristide Le Dantec, ñu mujjee faatu. Mu bokk ci ñoom ay fœtus, maanaam ay liir yu matagul woon. Seeni waajur bàyyi leen foofu gannaaw ba ñu xamee ne ñooñee génn nañ àdduna, dundatuñu. Li tax ñu baleen fa nag, l'hôpital ba xamuñu ko. Lenn ci ñooñee faatu sax atub 2018 la ba léegi. Boobu ak léegi ñu ngi ci tiroir morgue bu boobu lépp hôpital. Mamadou Ba mooy majoru service morgue bekk médecine légale.
Depuis 2018 jusqu'à 2021, 2022, mais amul seen parents yi jël siwuñu leen. Bon, de toute façon, on plusieurs fois def naa ay liste yóbbu ko ci service social Aristide Le Dantec. Ñoom ñu woote, am ñu ñëw jël si, mais ñeneen ñi moom.
Yeneen 8 liir it bokk ci ñi nga xamante ne dinañ leen dent. Ñooñee li leen fi indi di waa sapeur pompier gannaaw bañ leen foree.
Sapeur pompier yi ñoo leen di déposé fii avec des réquisitions yu xam ni police moo koy def wala gendarmerie.
Muy 37 liir boo ko boolee, ñuy compter ci 51 yooyee nga xamante ne kenn gisul seen mbokk te ñu fas yéene leen jébbal seen borom dimanche bii di ñëw. 18 yi des ci lim bi nekk ay mag. Li leen fa dent boobook léegi daf di seen njaboot ba tey kenn xamu leen. Ñooñee dañu faatu gannaaw ba ñu labee, ñenn ñi accidenté, am na it ñu faatu ci luñ duppee mort naturelle. Sapeur pompier ba tey indi leen fa.
Sapeur yi ñoo leen di indi, ñii si ay accident, ñii si lu ñu mënee tuddee mort naturelle, ñii si lab daal wala si lakk.
Ñetti néew doon ñi sokkee ko bitim réew. Ñoo ñee dinañ leen yóbbu ci morgue yeneen l'hôpital dentandilee gum fa. Bañ leen téye Aristide Le Dantec léegi yàggul te procédure bi leen ñeel pareegul. Keneen ku ñu xamut, xamuñu sax ndax sénégalais lam déet, kookee police ubbi na l'enquête ci moom ngir jéem a xam moom mooy kan.
Ñi amee feebaru roño te ñu leen di dialyse te doon fajoo ci hôpital Aristide Le Dantec, ñoom ca hangar ba ujaaj ya doon nekk ci aéroport Léopold Sédar Senghor, foofu lañ leen di yóbbu. Jumtukaay bi daanaka ñu ngi koy installé foofu, lu toll ci 22 ci ay box moom lañ leen jagleel, waaye yëf yi du mën a dox fileek dégguñu wala boog egguñu ci 10 fan yi ñu dëgmal. Reportage ca hangar ba Umu Kalsum li.
Ndorteel li, bërëb bi dañu ko defoon ngir muy dalal ñay aji ji Màkka, waaye jamono yi ak tëjub hôpital Aristide Le Dantec, mbir mi soppeeku na. Benn xaaj ci angaaru pèlerin yi dañu ko jagleel ñi nga xamante ne ñoo amee jàngoroy roño. Ñu dugg ca bërëb ba, def benn dox nemmeeku xetu peinture ba ñu koy noyyi. Ouvrier yi nag nekk ca liggéey ba. 22 box ñu dalalagum ngir mën a toppatoo bu baax ñi nga xamante ne ñoo amee jàngoroy roño. Mamadou Doudou Sané nekk ki jiite division dialyse.
Dina jël 22 malades par séance. Donc bu ñu ko calculer ñoom, d'ailleurs sax dina augmenter, parce que boo xoolee Dantec dañuy jël 22 malades par jour boo boolee patient ak annexe. Donc du coup mun a regrouper tous les malades au niveau de ce centre là. Box bu nekk am na caméra de surveillance, am na système de ventilation pour mën a permettre malade bi mu mën a nekk dans de très bonnes conditions.
Ci biir bâtiment ba nag, benn salle bu ñu réservé ngir muy mën di saytu ndox yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ci wàllum dialyse bi. Benn jumtukaay bu yemook jamono ñu daal di ko fay installé.
Actuellement ñu ngi ci traitement d'eau bi. Boo xoolee traitement d'eau bi ñu nekk di installé fii, dina nekk benn traitement d'eau boo xamante ne dina def un traitement, une unité de traitement d'eau modèle, de telle sorte que tey ndox bi ngay soxla pour dialyse dina nekk ndox bi gën a baax. Dañu nekk di liggéey instant bi, ñu ngi nekk di liggéey. Donc du coup boo xoolee matériel bi fi nekk bokkul ak matériel bi nekk Dantec. Donc c'est un matériel flambant neuf. Par contre machines yi dañuy jël par partie, dañuy am machines yi ñuy indi fii, am ay malades yi ñuy indi fii, ñu dialyser leen à un temps T, après ñuy door a indiwaat yeneen machine, jëlaat yeneen malades indiwaat leen.
Ci hangar pèlerin yi, liggéey bi mu ngay woy. Ki nga xamante ni moo jiite yile travaux nag ma ngay diggée ni dana joxe caabi yi laata 25 ci weer wi.
Umu Kalsum lii ku wax hôpital Aristide Le Dantec, xel dem ca pavillon spécial, muy fa ñuy yóbbu ñi ñu tëj kaso ba noppi seen jàng seen wér-gu-yaram sooxee. Waaye jàppale ni pavillon spécial boobu duñ ko toxal. Directeur bu hôpital bi moom moo ñu ko xamal, docteur Babacar Thiandoum, di ci dolli ni ñay nekk ca pavillon spécial bi te amee jàngoro, buñ demee ba soxla ko, dinañ leen yebal feneen ngir ñu mën leen a faj. Ñu déglu ko ci jokkoo beeg El Hadj Ndiogou Diène.
Pavillon spécial nag dépendrul ci hôpital bi, mu ngi dépendre ci administration pénitentiaire. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay nekk, bu ñu soxlaa suñu service ci lañ koy utiliser, bu ñu paree ñu delluwaat foofu. Wante pour le moment pavillon bi mu ngi fi, mu ngi fonctionner correctement, amul benn problème. Donc xëy na bu ñu soxlaa yenn service dinañ leen mën a fekk fi ñu nekk, mais mu ngi fonctionner pour le moment.
Loolu li muy tekki moo ne pavillon spécial bokkul ci tox bi, day des foofa ci biir hôpital bi.
Amaguma nag benn information buy wane ni pavillon bi dafa war a dem wala dafa war a toog, wante li ma mën a wax daal mooy pavillon bi mu ngi dépendre ci administration pénitentiaire. Bu ñu soxlaa woon suñuy locaux yi dañ ko daan utile. Bu ñu soxlaa woon benn service, par exemple boo fa nekkee nga am problème mu chirurgie, dañ lay yóbbu. Bu fekkee da nga am problème, da nga sibiru wala nga am yenn feebar yi, ñu yóbbu la médecine interne et cetera. Donc loolu la quoi.
Détenu yu malade bu ñu soxlaa docteur, naka la ñuy def, fan la leen di orienté léegi?
Léegi bu ñu soxlaa docteur yi, dañ leen di fekk ci site yi nga xamante ne fa lañ leen délocaliser. Par boo soxlaa, par exemple boo fa nekkee nga soxla urologie, dañ lay wax demal centre de santé Ngor wala nga dem AUGIP. Mais xam naa comme que am nañ convention ak ñun, mun nañ dem centre de santé Ngor. Alors boo soxlaa problème mu chirurgie, mun nañ lay demal Abass Ndao gi wala nga dem Dalal Jàmm, ainsi de suite quoi. Donc noonu lañ koy, xam naa noonu la ñuy doxalee. Xam naa daal day laaj rek ñu yokk xëy na seen ambulance yi pour que bu ñu soxlaa rek mun a yóbbu détenu yi ci site bi nga xamante ne moo leen war a mën a jël en charge. Mais pour le moment pavillon baa ngi fi.
Ñu woy ci pàcc bu yaa bi ñu jagleel tuxub service à hôpital Aristide Le Dantec. Bokk na ci état civil bi, moom tëj nañ ko démb mardi ba tey. Moo ne am na ay nit yu wëy di fa ñëw. État civil bi dañ ko nar a yóbbu fële ca service d'hygiène ba ca Sandaga, waaye ñoom itam seenub liggéey altine lañ ko nar a door. Reportage Fatou Sall.
Ñu ngi ci wetu hôpital Aristide Le Dantec. Ca buntu ba, nit yi di dem ak ñëw. Ñenn ñi ñoom dañoo bëgg jël si mbaa déposer seeni kayit, wante lañu nemmeeku mooy état civil bu Le Dantec dafa nekk di tëxu. Abdoulaye Aw mooy ki jiite état civil bu Le Dantec.
Directeur u hôpital bi bindoon nañu benn bataaxal boo xam ne man ci sama bopp lañ ko adressé, man ma bind courrier jébbal ko maire bi. Alors ci lettre boobu ñu bindoon, dañu ne que dañu war a tabaxaat hôpital bi. Kon ñu ñaan service yépp ñu préparé pour tox.
Kon ñun ci wàll boobu, bi ko maire bi jotee, maire mooy suñu kilifa, jox ñu instruction pour que ñu adapté wu ci situation bi, mu boole ñu ak service technique bu mairie bi pour ñu gunge ñu ci tox bi. Actuellement loolu la ñuy def fan yëpp.
Ca côté ba, Mamadou Touré di kenn ci agent wu état civil bi.
Jot nañ jël registre yi nga xamante ne ni moom la ñuy liggéeyee, yóbbu ko, parce que loolu yaakaar naa dundu nit ñi si la nekk, commencement dundu nit ki, durant bi ngay dund ak soo génnee àdduna yëpp. Je pense que état civil loolu lay ëmb, loolu moo gën a sensible. Équipe municipale bi yónnee nañu ay agent ak oto, ñu ñëw récupérer loolu, yóbbu ko fu wóor. Tey jii nii dañoo xëy pour jël matériel bi nga xamante ne moo fi des, ñuy toogee jumtukaayu daal.
Moussa Ngom ñu fekk ko mu jël ci ay documents, wante loolee mujjul antu ndax toxu bi.
Dafa am sama benn kayitu frère bu ma doon ñëw di lijjanti si fii. Bon, bi ma ñëwee, dañ ma ne dañuy déménager wu. Affaire bi nag doon na loo xam ne lu ma bett la, parce que bi may ñëw, paa bi ma ko doon wax, mais xalaatu ma woon ñoom dinañu déplacé wu quoi. Bon, am nañu retard nag, mais amul problème, xëy na peut-être ni la ko Yàlla tuddee. Mais war nañuy xoolaat système mu liggéey bi, di informer doomu aadama yi, di leen wax kuy ñëw mën a xam sóoraale fan nga jëm. Tey su ma ñëwul fekk fan laay jëm après, kan moo may guider, wax ma ñoom fan la ñu ne. Xam nga loolu yëpp tamit day yoon ñi informer nit ñi, leen teg ci base naan leen lii fii la, fii la, fii la, avant lii di am.
État civil hôpital Aristide Le Dantec dafa nekk ci ab toxu démb ba tey. Ci seen kàddu, dañu tàmbaliwaat service bi altine ca pencu Omar Soxna Trace Diop di service d'hygiène bu Sandaga.
Service national de l'éducation et de l'information pour la santé di SNEIPS, ñoom it am na pàcc bu ñu yor ci liggéey bi. Am na équipe bu ñu taxawal ngir ñuy orienter patient yu hôpital Aristide Le Dantec. Ñoom ñi jot yooyu nag appel, nee nañu bés bu jot dinañ ci am lu toll ci 50. Aminata Ba doxantu na ba ci seen makkaan, reportage.
Ci SNEIPS, service national bi yore wàllub éducation ak information ci santé bi, télé opérateur yi nag daal di concentré wu lool ci seeni ordinateur ngir daal di orienté patient yu hôpital Aristide Le Dantec.
Waaleykum salaam soxna si, yaa ngi ci jàmm? Ça va bien, merci. Fan lañu ko opéré woon? D'accord, Le Dantec la nekkoon. Foofu la doon jëlee médicament.
Ay citoyen nekk di woote ngir daal di xool ci yan hôpital la ñuy dem.
Laaj man Dantec laa ki nekkoon Kër Jox. Dama doon dem, dañoo wane ci télé bi ne ku bëgg a xam fi sa médecin nekk ak yooyu yëpp, nga woote ci numéro bi. Waaw, kër maa ngi wootee Yëmbal.
Ab schéma de redéploiement yu service hôpital Aristide Le Dantec la ñu daal di tekk lool nag ngir daal di yombalal téléconseiller yi seen liggéey.
Benn logiciel bu tudd Sphinx, plateforme la bu ñuy enregistré suñuy appel yi ñuy am. Léegi bu ñu wootee, ñun dañ leen di laaj ñoom ban service lañ nekkoon, hôpital Le Dantec. Bu fekkee cardiologie, mu leen ko ne hôpital du Coude. Aussi dañ koy renseigner ban date la ñuy commencé ñoom seen activité.
Ñoom nag ñuy jot dimanche ba léegi, bés bu Yàlla sàkk, lu ëpp 50 ci ay appel. Agent yu SNEIPS daal di jël ay matuwaay ngir rek bañ débordement daal di am ci serveur bi.
Box yi ñuy utiliser xaw na bëri. Boo xoolee fii, y a plusieurs box, y a au moins six ou huit box yoo xam ne mi ngi fonctionné. Képp ku woote rek di nga ñu mën a jot.
Télé opérateur yi nag di liggéey 24 heures sur 24 ngir daal di tontu laajub patient yi ñi doon amal seen traitement ci hôpital Aristide Le Dantec. Fi mu ne ni nag mën nañoo woote ci numéro vert bi di 800 00 50 50 ngir daal di am bépp xibaar.
Hôpital bi nag yàgg nañoo wax ne dañ koo bëgg a tabaxaat. Architecte bi def plan bu njëkk bi di Malick Mbow am na ay kàddu yum ci wax. Moom nag li mu xamle mooy génne wuñ ko ci projet bi, mi ngi ci ba léegi, waaye terewul dañ koo dénk ay espagnol. Moom bokk na ci li muy naqar lu ñàkk waxtaan bu xóot bi ak kon ni ñu parax-paraxee yëf yi. Awa Mbay.
Sinon kenn mosuma wax ne Mbow nekkoo ci projet bi.
Mooy Malick Mbow, moom mooy architecte sénégalais bi njëkk a def plan bu ñu war a tabaxee hôpital bu bees jëm ci Aristide Le Dantec. Lépp lu ci war defoon na ko, ba tax mu ne képp ku koy tabaxaat faaw nga sukkandiku ci bu mu defoon ba pare ngir sa liggéey gën a mën a ñoŋ.
Tout projet qui va être fait va découler de ça.
Bépp projet tabax boo gis ci sama bos lay gën a bàyyi xel façon tabax beeg architecture beeg leneen, ndax li nga xam dañ ci bàyyi xel dafa bari. Waaye nag tey li ëpp solo mooy nguur gi dafa jël dogal ne da koy tabaxaat, da ci sant Yàlla.
On va y arriver.
Malick Mbow ne hôpital Aristide Le Dantec ñu ngi naan 6 hectare la, waaye 9 la, mu di ko faram-fàccee.
Le gouverneur William Ponty avait
William Ponty moom moo joxoon Dantec 9 hectare. Benn hectare be xaaj mu abal ko Institut Pasteur, beneen xaaj mu jox ko waa SONES. Kon 6 hectare yi des lañ tabax Dantec. Kon lépp buñ ko boolee mu doon 9 hectare. Pasteur tey bu doon génn, hectare yooyu Dantec moo ko moom ba tey.
Le terrain ne l'appartient pas, ça appartient à Dantec.
Est-ce que vous savez ça?
Bu dee sax projet bi jox nañ ko espagnol yi ngir tabaxaat bi, moom architecte sénégalais bi nee na kenn génnewu ko ci ay yoxoom, mi ngi ci biir. Li muy métit lu mooy ñàkk waxtaan ci seen biir ak yàkkamti bi am ci jamono yi ñu nemmeeku ko jëmale ko ci service hôpital yi ñuy toxal ak personnel bi jëmale leen feneen.
Mais ni ñuy communiquer moo baaxul, c'est-à-dire nit bu nekkee ci projet bi day boo leen di réunir, da ngeen di woo ñëpp ñu toog, mais wax ak kii, wax ak kii, wax ak kii, loolu moo indi problème bi yëpp. Looloo tax syndicalistes yi wala ñeneen ñëpp comprendre na bi espagnol yi ñëwee di def projet bi, danoo waroon a woo Mbow ñu toog bi ñuy dem seeti président, mais dan ma waroon a invité, parce que ñoom li ñu présenté président si RTS bi ñuy seen rapport bi, sama photo man ak président bi ñoo si nekk ñuy xool maquette bi.
Ñàkk communication dëgg la ci seetlu, waaye moom Malick Mbow nee na hôpital Aristide Le Dantec tabax bi dafa war a méngoog sénégalais yi, seen bëgg-bëgg, seen cosaan ak seen aada, ndax noonu lañ ko xamee woon. Loolu rek war naa tax ñu dugal képp koo xamante ne boroom xam-xam nga ci réew mi, bokk na ci architecte yi, ngir ñoom itam ñu wax ci seen xalaat.
Jërëjëf Awa Mbaye, mu doon pàcc wu yaa bu ñu jagleel tuxub hôpital Aristide Le Dantec. 16 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Néewub Mohamed Lamine Dramé te ñu faat ko semaine bale weesu ca Dortmund ca Allemagne dina agsi ëllëg alxames ci Sénégal bu 3 waxtu jotee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Buñ ca noppee, dañ koy yabal fële ca Ndiaffate ba mu cosaanoo ngir ñu rob ko ci bés boobule. Ñu ngi leen ko doon wax ci boppu xibaar yi. Jamono ji nag xel mën naa ñaaw wala tiitaange mën naa am ca Senelec. Entreprise bi séddale courant ci réew mi dafa am ay jafe-jafe ngir fay ay borom. Moom bor yooyu mi ngi toll ñu ne ci 100 milliards de francs CFA, mu war koo jox ay fournisseur am. Jamono ji sax ñu ngi ci tànk dem ci client yu mag yi bañ a fay ngir ñu jox leen seen xaalis. Bu ñu amul koppar gu ni mel, boo moyul coupure courant dina la jël askan wi. Mohamed Ali Mouba.
Buñ sukkandiku ci Habib Aïdara, nekk secrétaire général Sutelec, syndicat bu nekk ci Senelec, boo moyul du mën a jox courant nit ñi ni mu waree. Bu fekkee ni fayul 100 milliards yoo xamante ni fournisseurs yi ñu ngi ko koy laaj, ñooñu dañuy couper seen centrale.
Ñooñu dañuy togg di ñu jaay, mais fi mu nekk nii liñ leen ameel tax na ba ñoom mënatuñu togg di ñu jaay. Et que wax nañ Senelec ne bu ñu leen fayulee fii ak ay fan yu néew wala ay waxtu yu néew, dinañ arrêté courant bi, parce que ñoom itam dañuy jënd fuel bi, carburant bi nga xam ne moom la ñuy toggee courant bi pour jaayaat ko Senelec.
Moo ne de daaw Senelec nee na am na 38 milliards de bénéfices. Lan moo tax kon mu nekk ci situation bi boo xamante ni sa tey yi banque bi mu dem du ko nangu lebal? Buñ sukkandikoo ci Habib Aïdara, Senelec daanaka mënul recouvrer lépp loo xamante ni yoral nañ ko ci wàllu bor.
Ñu ni tamit ñi nga xam ne ñoo leen di jox courant, muy nguur gi, administration centrale bi, di agence autonome yi, di ay APIX, di ay Limak AIBD, moom mooy benn structure bu nekk ci AIBD, laaf lañ tudd, ameel ñu ay 5 milliards, les industriels ameel ñu, les EPAF, les universités, hôpitaux yi dañ ñu ameel xaalis bu dul jeex. Donc su fekkee ne état bi deful ay effort, xool ak le ministère des finances, yenn forage yi aussi ñun ñu jël le courage de les couper. Bu boobaa buñ deful loolu lépp aujourd'hui, courant bi na nit ñi xaar suba la gannaaw suba courant bi coupé.
Ñi bëri duñu fay courant nu mu waree. Moo tax kon am na benn plan de contingence boo xamante ni jot nañ ko def ci Senelec nu mu gën a gaawee, yóbbu ay bon de coupure mauvais payeurs yi. Képp koo xamante ni daanaka war nga ay yoral nga Senelec, nga fay ko ko nu mu gën a gaawee.
Dégg naa nag démb, xaw ma tey, am na benn réunion bu ñu def boo xamante ne bi ñu ngi indi benn plan de recouvrement, ne yenn forage yi dinañ leen couper, yenn concessionnaires yi dinañ leen couper. Mais tey jii ñun waruñu nekk dans la réaction, waruñu toll ba nga xam ne dem nañ ba dërëm dërëm amatul ci kees gi, dem nañ ba banque yi mënatuñ fay, ñuy doog a daw à gauche, à droite.
Boo xoolee nag centrale privée yi, ñoom ñëpp boo dajalee lu ñuy produire Senelec jox ko ko, 76% de la production la. Boo arrêté, Senelec daanaka 24% kese La mën a distribuer.
Lu doy waar ca université Assane Seck ba ca Ziguinchor, muy jënd ak njaay bu sinébar. Benn militaire bu civilu moom la ñu teg loxo mu yor yamba. SAES, syndicat bi ëmb jàngalekat yi ci daara ju kawe gi, di ko naqarlu bu baax a baax, di métti lu itam ni ñu doon xuppoo kenn ci ñoom. Syndicat bi li mu wax sax mooy wàccoowuñu benn yoon ak franchise yi li ñu universitaires yi li ñu wax. Dañ ciy déglu Baboucar Diouf, bokk ci SAES, ci micro Lamine Ba.
Université boo xam ne fu ñuy wute xam-xam la, fu ñuy jàngalee la, te loolu kenn mënul nangu ñu fi indi mbir yoo xam ne mun na yàqu lu bëri. Loolu aussi dañuy rappeler ne lépp loo xam ne dafay dimbali jàngalekat yi, di dimbali ñi nga xam ne ñoo fi liggéey, wala di dimbali ñoo nga xam ne étudiants yi la, mooy ndongo yi, yooyu dañ ko fi war a wéyal. Si loolu aussi dañuy xaar ñu respecter lépp loo xam ne wàllu loi la. Moo tax ñuy naqarlu bu baax a baax li nga xam ne fii la xewee si biir université bi. Mu nekk koo xam ne maa ngi koy rappeler, kuñ jàpp la mu nekk fii si université bi, ba tamit mu nekk koo xam ne wax na wax yoo xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoom la bokkal ay mbir ñëw nañ menacer suñu collègue. Te ñoo ngi xaar ci problème bi ñu jël ci ay matukaay yoo xam ne matukaay yu dëgër la, ndax lii nekkul loo xam ne luy rafetal deru université la, nekkul aussi loo xam ne day rafetal beneen der. Moo tax ñu yaakaar ne ak rapport yi nga xam ne université am na ko ak yeneen corps yi, mu nekk waa police, mu nekk waa gendarmerie, mu nekk waa militaire, ñu jàpp ne lépp li nga xam ne war nañ ko see taxaw, taxawaay bi war dina am, te loolu lañ si bëgg bu baax a baax a baax a baax.
Simal ak askan wa fay yeewoo jafe na ñu génn dem feneen dimanche bi weesu ba léegi, ndax pont bi dox diggante dëkk ba ak Fimela daanaka géej gi da ko warax, ndax benn kon ul bu maanaam gannax bu rëy sax bu fa jaar dimanche ba la weesu. Ñoom askan wi jamono ji ñu ngi tiit ba noppi di ñaan ñu ñëw dimbali leen. Aminata Goudiaby.
Pont bi ci gis-gis ndoxu géej gi da ko nangu ak gannax moo fa amoon dimanche bi ñu weesu, ba tax na fi mu ne nii daanaka askan wi yeewoo ci Simal mënatuñoo génn, mënatuñoo dugg. Boo fa demee nag, njàqare gu mat sëkk ngay gis ci seeni xar kanam. Góor gi Sarr moom foofu la dëkk.
Simal, pont bi moo ko relier ak waa Fimela, donc ñun ñëpp suñu activité nekk Fimela. Pont bi bu amee jafe-jafe rek, waa dëkk bi dañuy am jafe-jafe. Dimanche passé dañu gis ne ndox bi dafa yéeg bu baax a baax pont bi ba presque mu nekk géej, ñuy wut wallu.
Simal ab village la boo xam ni ci commune bu Fimela la bokk. Ña fa dëkk nag daanaka ëpp nañu 3000 nit. Atu 2002 la ONG bi di World Vision tabax fa ab pont artisanal. Pont boobu dafa màgget ba tax na population bi fi mu ne di sàkku ñu defaral leen fa ab pont boo xam ni bu bees lay doon. Babacar Faye moom itam ca Simal la dëkk.
Kenn mënatul dugg, kenn mënatul jàll, oto yëpp taxaw nañu vraiment bu métti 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 métti, kenn mënatul dugg, kenn mënatul génn. Simal rek moo nekk village boo xamante ne parmi les 16 villages yoo xamante ne kenn mënul dugg, kenn mënul dem, kenn mënul dikk, ñëpp am nañ ay goudron bu mu des ñun.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaan yi ak itam autorité administrative yi itam jaaxle nañu loolu ci situation bi nga xam ne moom moo xew foofee ca Simal. Maire Fimela di xamle ne bu yàggul dara pont bi waa Ageroute daañu ko defaraat ba mu baax. Tàmbale nañu di ci dox ay jéego at a ngi nii. Karim Sène moom mooy député maire bu Fimela.
Ageroute depuis at ak genn wàll ñu ngi def ay jéego que ñu mën a defar pont bu mucc ayib au niveau de Simal. État bi jël na engagement, entreprise bi nga xamante ne nii war a defar pont yi ñëw na, contrat yeeg yéen yi yëpp ñu ngi koy ficelé. Xëy na nawet bi buy gën rek, incha Allah, yaakaar naa dinañ tàmbale pont bi.
Nag askan wi néew ñoom fi mu ne dañoo yàkkamti am ab solution nëgëndiku, ndaxte dañoo sonn, ba tax na ñuy tàllal loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo di bonne volonté yi ngir rek ñu ñëw jàppale leen. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Ginnaaw ba 13h23 jotee, ñu dalal Seydou Nourou Ba ci xibaaru biti réew. Seydou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, soxna Naata Mbaye.
Ñu tàmbali ko ci suñu dëkkandoo yi, waa Mali.
Waaw, waa Mali ñoom nag, Mali sax ñoom ñoo ngay jox xari baaraamu tuuma réewum France ne dafay dal di armé way fippu ye foofe, ndax gis nga naata fan yi bëri na lool ay attaque ba ay bakkan di ca rot. Moom nag ministre bu réew Mali yor affaires étrangères mu yëkkati xalimam bind bataaxal yóbbu ko ca conseil sécurité bu ONU ne nag nañu xam ne France mu ngay joxati lépp luy espace, maanaam jaww ji foofe ca réew Mali. Waaye tam Abdoulaye Diop ne ñii di waa France ñu ngay dal di jox ay armes way jihadistes yi foofe ba ñu fay xotal ay bakkan. Ñu des ba tey Mali, Moscou ne pare na ngir jàppale réew Mali gannaaw nag ba fa ay way fi pour xotale ay bakkan lu mu néew néew 42 ak ñeen ñu ci amee gaañu gaañ yu metti. Ay observateur nag ya bawoo Russie ñëw nag ne jàpp ne daal ñoom dañoo gis ne kenn jàppalul France biti réew, waral nag ba Russie ne pare na ngir jàppale ñii di waa Mali ba fa.
Fa soldaaru Barkhane bu réewum France jógee nag ak yu réewum Europe fa ca mel ni force Takuba, dañu daal gis ne yëf yaa ngi gën a métti foofee ci réew Mali. Day attaque daal yu faral di laal ay kilifa, ay soldaar ak ay civil foofee ca Mali nata.
Ca République démocratique bu Congo, 16 nit ñoo ñàkk seen bakken ci benn cong bu am ci ab mine.
Waaw, ca Ituri, ci ab bërëb bu ñuy defaree ay or, ay mine lañ fa moo fa ne. Ñu nag jàpp ne way fuppi ñu ngi daal faral di gën a attaqué fa ñu defaree or foofee ca RDC. Astu Ndaw moo ñu koy leeral.
Ci diggante benn semaine, nemmeeku nañu ci attaque yu faat ay bakkan ci mine d'or artisanal bu Jugu. Ñu ngi koy méngole ak attaque bi fi jotoon a am. Attaque bi nag, ñu ngi jàpp ni mooy milice Codeco, coopérative bi yore développement wu Congo. Groupe armé bi ne daa bëgg a défendre ay intérêt wu Lendo ci kaw ñi di diirante mbagg ak ENA Ituri. Ci 16 victime yi, am na 12 civil ak ñeent soldat. Ci 12 ñooñu, am na ay jigéen ak ay xale yi gaañu, gannaaw bi RFI jokkoowee ak benn responsable. Codeco doon faral di laaleeg soldat seek civil si, waaye bile yoon dañoo teg loxo ay utkatu or balaa ñuy yàq benn partie bi. Ñi ci jot a mucc nag, li ko waral mooy armée bi leen wallu si. Ñi nga xam ne ñoo jot a def attaque bi, jot nañ fa sàcc ay matériel.
Astu Ndaw, Nigéria naata yëf yaa ngay gën a metti de, ndax daal gis nañu dund gaa ngay wëy di gën a metti ca doomu Nigéria yi foofee, ndax téeméer boo jël yokku na ci 19, moo xam gaz la, pétrole, transport, mburu naka noonu. Waral nag ba daal Nigéria daal ka fa dem gis ne yëf yaa ngay gën a tar, ndax sax seen monnaie bi di naira tey ba ñu yeewu dafa daal di wàcc ba ni mu jegee dayo nata.
Ñu dem fële ca beneen continent ba, Russie moom mu ngay wëy di songu Ukraine.
Ca frontière ba nag ak Roumanie, ñii di waa Ukraine, lu mu néew néew 6040 day góor yafane ñu tey leen fa, ndax ñoom dañu ne du ñu guerre, ndax seen dañ ko sax talul. Waaye terewul nag am na ay groupe yafane di jël ay nit di leen yóbbu ci terrain ngir ñu amal fay guerre. Waral nag ba ñoom ñooñee ne fa foofe ca frontière ba ak Roumanie newuñu ci jàmm. Soxna Naata Mbay, foofe la ñemale xibaari biti réew.
Shukran Seydou Nourou Ba.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, ñu ànd ceeg sëñ Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, soxna Naata Mbaye.
Ñu tàmbali ak basketball, wax ci quatrième fenêtre éliminatoire mondial 2023. Sénégal daanaka mi ngi ci phase préparation yi.
Waaw.
Jeex na ba noppi.
Daanaka jeex na, ndax ñu ngi si dernière ligne droite bi nag. Niki tey jii sax ci ngoon, ci bu 20h jotee ci stade Marius Ndiaye, foofu Sénégal dana fa daal di amal jongante xarito ak ñii di waa Cap Vert ngir waajal tournoi googu la nga xamante ne dañ ko daal di amal foofule ca Tunisie. Dañ si daal di déglu sax njiitu fédération sénégalaise basketball mi nga xamante ni daal dellu si na ci mesures yi nga xamante ni daal jël nañ ko ngir mën a permettre équipe bi mën a préparer wu ci anam yu gën. Ñu déglu ko, maître Babacar Ndiaye.
Fédération moom dafay def rek, entraîneur bi moo koy proposer plan de préparation. Donc du ñun ñoo koy def. Ngagne Desagana Diop bi ñu ko nommé, moom moo ñu proposé ne dafa bëggoon préparation bu gën a gudd, contrairement bi ñu defoon bu ñuy dem Égypte. Donc moo tax sax ñu commencé depuis le premier, 3 semaines de préparation. Donc ñu commencé par benn préparation moo xam ne équipe bi dëkkuñu woon hôtel. Waaye nag même boobu sax bu ma waxee, mën nañu wax ne ay 10 jours yu nga xam ne nii, 10 jours yu nga xam ne dëkkuñ Dakar. Voilà, ñun ñoo leen logé woon, ñuy entraîné di ñibbi. Bu phase boobu jeexee, maintenant le 10 ñu dugg regroupement dans un hôtel de la place. Yëf yi moom mu ngi jaar si yoon, entraînement yi neex na, ambiance bi baax na, conditions yi aussi réunir nañ toutes les conditions, transport bi, lekk gi, logement yi, voilà, terrain bi yëpp daal, vraiment yëpp a ngi jaar si yoon. Donc maintenant préparation aussi, boo ko defee pare, il faut nga natt sa bopp. Moo taxoon Séné fédération sénégalaise waa créé deux matchs amicaux yu nga xam ne dañoo invité le Cap-Vert mu ñëw Dakar, ñu jël ko en charge pour mu mën a jouer ak Sénégal le 17 à 20 heures ak le 19 à 19 heures. Bu ñu paree ci match amicaux yi nag, équipe bi dina départ le 20 dem Monastir, et le 20 bu demee Monastir, le 22 ñu jouer ak Égypte bu baax a baax a baax, beneen match amical.
Avant que ñu dugg ci tournoi bi.
Ñu wax ci leneen, Cheikh Tidiane Diagne, USPA mi teewal Sénégal ci éliminatoire Ligue féminine africaine yi, daanaka mu nga ca yoon ba ngir dem ca Monrovia.
Ña nga ci yoon nga jamono gi waa US Parcelles Assainies daal di bokk ci éliminatoire Ligue africaine des clubs champions. USPA nag di équipe championne bu Sénégal, moom moo ñu daal di teewal ci googu la jogante. Dana tase ak équipe yi ci mel ni équipe bu Sierra Leone, Libéria ak itam Mauritanie. Dañ siy daal di déglu sax seen njiit di Moussa Sy, moom mi nga xam moo fi doonoon ni jamono itam maire bu Parcelles Assainies.
Sunu équipe bi jógee na fi tey si suba, donc avec une délégation de 30 membres, donc 21 joueuses avec neuf membres d'encadrement. Donc dem nañu si suba, dem Lomé. Après ñu jógee Lomé, dinañ jaar Accra, escale technique, ensuite doog a rallier Monrovia vers 18 heures. Afrique nag voyage fi yombul, donc vol direct yi presque dafa jafe, mais néanmoins quand même encadrement bi ñu am presque muy encadrement équipe nationale. Donc gëm nañ ni donc xale yi dinañ nekk dans de bonnes conditions de voyage, incha Allah. Jot nañu déjà participer ci Coupe d'Afrique bi passé, parce que équipe bi, xam ngeen ni y avait 12 joueuses présélectionnées, huit yi participé nañ ci Coupe d'Afrique bi, ah, presque à tous les matchs jusqu'au quart de finale, qualifié pré-barrage yi di ñëw au mois de février en Australie pour la Coupe du monde 2022. Donc am nañu un bon groupe avec beaucoup de solidarité, beaucoup d'homogénéité. Donc gëm nañ ni ñoom seen bopp xam nañ leen di xaar. Leen di xaar mooy dem représenter Afrique de l'Ouest. Bon, fexe ñu nag Mali vendredi, ensuite dimanche ñu nag représentante Libéria. Te am nañ yaakaar ni qualité groupe bi, seen expérience ak seen expérience su coach yi, gëm nañ ni mën nañ ci génn pour représenter la zone UFOA, pour dem si phase finale Ligue des champions club africaine bi am Maroc 2022 ci au mois d'octobre.
Ñu jàll ci transfert footballeur sénégalais yi, sëñ Cheikh, mu mel ni yëf yaa ngi yëngatu.
Waaw, am na ku ci jot a sottile ni ki tey jii, moom moo di Boulaye Dia, daal dina jógee championnat bu Espagne wutali Italie. Moom moo nekkoon joueur FC Séville, dana daal di jouer ci club bi di Salernitana mi nga xamante ni ren gi la ñoo daal di kon bokk yéeg ci Série A bu Italie. Wàllum nawetaan, phase nationale yu ONCAV, Dakar nag mooy abrité yi les compétitions. Tey jii nag ci ngoon dana am ay jogante ca stade bu Parcelles Assainies ci bu 15h jotee. Kémo bu Kolda dana fa tase ak ñii di waa Garmi bu Fatick 17h, Manko bu Dakar ak Jamono bu Louga. Ca stade Ndiarème itam tey jii ci ngoon 15h, Jamono bu Fatick dina fa daal di jogante ak ñii di waa Alliance bu Dakar. Yama Tooñ bu Ziguinchor moom dina daal di jouer ak 17h ñii di waa Guelwaar bu Dakar. Stade Ngalandou Diouf itam dana am tey jii ay jogante ñaar 15h, Walidane bu Kaffrine ak Medina Mahmiyal bu Saint-Louis. 17h, Lebougui bu Dakar dina tase ak ñii di waa Ñoo Déggo bu Dakar. Stade bu Mbao 15h foofu, ñi nga xamante ne ñoo di waa Garab ki bu Kaffrine danañ daal di tase ak Yeewu bu Diourbel. 17h, Jongul Bandul bu Dakar dina daal di jouer ak ñi di waa Defar R100 bu Thiès. Ci stade bu Malika ba tey, tey jii ci ngoon 15h, diggante Réveil bu Diourbel lay daal di doon ak Santa Sou bu Ziguinchor. 17h, Sanc bi bu Dakar dina tase ak ñi di waa Cité Lamy bu Thiès. Xanaa rek ñu daal di koy jeexale xibaar bi nga xam ne daf ñu daal di dab jamono gi ci xibaaru tàggat yaram yi ak jeu yi nga xam te ñu koy amal foofu la ca Konya, di Jeux de la solidarité islamique ca Turquie. Sénégal nag ci wàllu basket à 3 dal dina qualifié ci wàllu demi-finale, dal dina daan yi nga xamante ni ñu di waa Mali par 13 à 7. Fii lekk ci kanam tuuti dañ daal di kon bokk soobu ci li nga xamante ni daal moo di seen demi-finale ci bu 15 heures jotee, diggante Sénégal lay daal di doon ak ñii di waa Suriname.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li yëglekaay yi xëyee tey ak El Hadj Assane Gueye.
Ban premier ministre ngir Sénégal? Observateur ne ndey mbill gi ci boppam war koo tànn sax di président Sall daf ko jaaxal boobee tontu jamono yi, ndax nag su weesoo jafe-jafe dund ak coono bu xoj askan wi ba mu yëglu woon ca local yi 23 janvier 2022, léegi leneen lu ñëw dolleeku ci xat-xat yi président ci boppam mooy jafe-jafe yi politique ak toogoom yi ruus rek ca penc ndawi réew mi, ndax mbootaayam Benno Bokk Yaakaar 165 la ñu jóge ci député ba 82, ñàkk nañ fi kon 43 toogu, donte xaalis bu bari génn na ci campagne bi ak it ay wàlliyaan di transhumance. Tànn nag premier ministre nag, Observateur gis ne ci jël benn plan bu njëkk ba moo doon Amadou Ba, waaye ginnaaw si la ko ay yàqkat xajamal. Xëy na ñu ne ci diggante bi yëf yi defaruwaat. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne bokkoon na it ci xalaatu président teg ku mel ni Abdoulaye Seydou Sow, ministre urbanisme, wala xalaatu delloo si waat Mahammed Boun Abdallah Dionne. Journaliste analyste politique bi di Babacar Dione moom ci yéene kaay bi ne ñaari pexe dong le président am: benn mu tànn benn responsable Benno Bokk Yaakaar wala APR direct ku askan wi ràññee lool ci politique, wala mu Ab technocrate ku taxul ripp ci politique ngir gérer ko mbir yi, ndax nag ab technocrate naam dina am fu mu sooxee, waaye dina leer ci bopp yépp ne du kuy yóotu toogu président. Docteur Alassane Ndao moom di docteur ci wàllu sociologie politique ca UGB ba tey ci yéenekaay bi gis ne tànnu premier ministre ci président Macky Sall muy gën a wékku ci ndax ku muy àndal waajal palwaatam 2024 lay doon wala ku koy takkale bagage ya ngir ak fégalam 2024. La Tribune lu jëm ci tànnu premier ministre ak président Assemblée nationale gis ne président Sall xobam yu mujj lay baatre. Yéenekaay bi nag ne ministre yu bare ki DG daañu tëb. Assemblée nationale gay ñëw xar kanam gu bees geneen gi muy àndal. Le Vrai Journal la mu ci gis mooy occasion la ngir Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall ñu am amnistie fi leen koy jaare am ba faw wala ñàkk ba faw. Mu ne kilifa gi Abdoulaye Wade moom, Source aané ab buuxante la jamono yi ngir am audience ca moom. Liste bi gudd lool, donte ba fii nag moom góor gi waa parti PDS ak coalition bi rek la dalal gum. Lu jëm ci taxawal nag ab groupe parlementaire ci pencu ndaw réew mi ak Yewwi, yéeni kaay bi ne du lu nu waxtaanee gum, waaye xalaatu góor gi mooy wéyal ànd bi seen digg ak Ousmane Sonko ki gaayam. HCCT ak njiit la soxna Aminata Mbengue Ndiaye def li wolof naan tontu du forox, indil nañu tontu ñi doon wax ne HCCT këf la gu deful dara. Ci Sud Quotidien ñu defa bilan juróomi rapport yu ñu def ci 5 at, ñeenti contribution, juróom benn di étude, 26 xalaat di avis, ñu lënkaleeg 548 digle di recommandation baaxee ko président ak nguuram. Ci Le Soleil, Papa Maël Thiam, premier vice président HCCT, di ci rëcc mu ne kàddu yu ànd ak njuumte yu ñenn ñi gaawtoo àtte HCCT ci umple lool njariñ la. Les Échos moom dalal Papa Samba Mboup. Bennoo la gis ne ñooy ñi may opposition bi seen ak yéeg di monté bi jamono yi. Maître Abdoulaye Wade, Papa Samba Mboup ne daa war a ñibbi si toog fii Sénégal ndax moomeelu askan wi la, patrimoine, ñëw fii di dalal nit ñi, di gisanteeg nit ñi, ndax gàddaay gi baaxul ci moom. Pape Diop, Pape Samba Mboup ne jéego politique bi mu def fan yi bu am solo la, bu lalu ci politique waaye bëgg sa réew. Gouvernement bu bees bi ñuy xaar ci président Macky Sall nag, mu ne gouvernement bi ñëpp yi xaar rek lay xaar ci moom, maanaam gouvernement de rupture bu dogoog la fi woon ci wàllu doxalin. Wàllu wér gu yaram, Direct News xëy dalal professeur Moustapha Ndiaye muy wax ci tëjuk hôpital Le Dantec. Xaaju hôpital ba la ne la ñuy yeesalaat di réhabilitation, la des ñu jaay koy privé. Dogal bu garaaw la mu ne, ndax hôpital Le Dantec patrimoine historique la, mandarga bu am solo ci wàllu kër docteur, médecine moderne fii ci Sénégal. Ci képp ku yeesalit war nga bàyyi xel lu ni mel. Dogal bu garaaw la ndax ci gis-gisam mu ne wàllum paje ci boppam chaîne bi yëppay désorganisé ab diir ci Sénégal. Dogal bu garaaw bu laluwul ci xol aku laa biir bu nguur gi ci boppam, mu ne di gàddu responsabilité morale bi. Professeur Moustapha Ndiaye ne xelam ci boppam sax moo troublé jamono yi, ndax laaj ba ca ne mooy lu waral pattaaralu médecin yu Sénégal, rawatina universitaires yi. Wàllu sport, Sénégal am gan, Samuel Eto'o. Ci Bés Bi Le Jour mu ciy xamle moom président fédération football bu Cameroun di ambassadeur mondial Qatar 2022 li tax mu bëgg lool Sénégal. Sadio Mané mu ne jamono yi mooy joueur bi gën a xereñ ci àddina. Ci Les Échos muy baamtuwaat kàddu yi moom Samuel Eto'o: Sadio Mané est le meilleur joueur au monde mondial 2022 ca Qatar. Sénégal nag mu ne mooy tête d'affiche bi, yeneen réewu Afrique yi topp ca ngir yóotu gi ñeel coupe bi. Ñu jeexale xew-xewu jamono ak Observateur mi xëye ay trafiquants yu am fit lool. Lañ doon nas mooy yebbeeg yamba ca ginnaaw palais de la République. Direct News ne waaw, 162 kilo yamba lañ bëggoon yebbe débarqué foofu ca ginnaaw palais ba. Ca ginnaaw nag laa wax, waxuma ca biir.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf El Hadj Assane. Ñu egsi ci gis-gis au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Ñu bëri jàpp ni liñ ciy def ci koppar dafa bëri, kon nañ leen fi dindi. Ñu nar cee waxtaan di ci ànd ak maître Ousmane Seye, vice-président au Conseil collectivité territoriale, jiite parti Front républicain, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu ngi itam ak docteur Cheikhouna Bey, moom mooy coordonnateur départemental parti Pastef ak Yewwi Askan Wi ca Kébémer. Ñu ngi lay ziar, docteur Bey.
Maa ngi lay fay, soxna.
Ma tàmbaleeg yow, docteur Bey, lan moo waral ngeen jàpp ni dañoo war a tas HCCT ak Conseil économique, social, environnemental?
Soxna Naata, maa ngi nga may ma rek bala maa tontu ci question bi. Ma wax nañu leen ñu équilibrer temps de parole bi, parce que bii ñu génn dañ ko jox deux fois, man ñu jox ma benn yoon. May ñaan ñu équilibrer loolu, ñu corriger loolu beneen yoon bi.
Incha Allah.
Mooy sama interlocuteur boobu lim fi mu daanele foofu laa ko bëgg a tontu, ndax dafa wax ne ñun amuñu programme.
Waaye loolu ci français la sànq, xam nga ñi déglu woon ci français bi xañ na déglu wuñ ci wolof bi.
Baax na it ñi ñuy déglu xam fa xam fi mu daanele ak ñun fan lañ jëm naka la, ndax it dama koy.
Mais dinaa la laaj, sëñ bi, docteur Bey.
D'accord, waaw, dama koy wax ne ko na dem lire livre Solution bu Ousmane Sonko, dana xam ba xam ñun am nañ programme wala amuñu programme. Beneen yoon bi ma ko ci tegale, misérabilisme politique booy wax, ñoom ñoo xam misérabilisme politique, mais ñun réalisme politique lañ xam, te loolu ci la ñuy dox. Waaw, pour ñëw sa question bi. Ñun Pastef, en ce qui nous concerne, on est très clair et on est logique et cohérent dans notre choix. Ndax ñun suñu programme, bu fekkee lii nañ ko lii leen xam ne ñun système boobu ñuy doxee ak institution yooyu xam ne dañ ko teg, ñun mosuñu ci d'accord ci doxalin bi. Te it maanaam dafa def dut farata, ndax am réew bu fekkee sa dara jotul, te yaakaar naa ne ku boot jotle boo warooroo fi gàmbu. Am na leneen loo xamante ni si moo gënoon nekk farata, mooy jéem a lijjanti faju nit ñi, ndax faj dañ koy jëggaani. Ñoom ñoo ñuy di wax ku ci sa bopp métti, la ngay njëkk a xalaat mooy Belgique wala France wala te doomi Sénégal yi nekk fii di leen fal, teg leen ci institution yi, ñoo leen war a taxawu ba pare. Benn bi ci tege mooy demal fi mu doon à l'intérieur du pays, ku bëgg njàng bu baax da ngay fayal sa doom mu jàng à hauteur de millions. Am na ñoo xam seeni doom fi mu doon ñi ngi États-Unis, ñi ngi Canada, ñi ngi feneen, et pourtant sénégalais yi fi nekk di leen fal ñi ngi ci université di ñu ngi naan paquetage ak di njàng di redoubler, nekk au chômage. Beneen bi mi ngi wax agriculture. Agriculture dara baaxu ci. Semence boobu ñuy distribuer, café de Rome lay yem ci poche lañ koy amul lenn loo xam monde rural jot nañ ci semence yi. Engrais jotuñu, semence di contrebande lañ koy def, semence bi jotuñu ci. Beneen bi ci élevage bi, élevage xam nga ne tey jii bala nga yow yaa ma gën a xam ne élevage doxul. Élevage bu doxoon tey, Tabaski wala Màggal Tuubaa, doo xalaat dem Mali, doo xalaat dem Burkina Faso, doo xalaat dem feneen wuti jur. Bu fekkoon loolu baax na, institution yooyu ak milliards yooyu ñu ciy injecté. Man li mu leen wax, c'est très clair et je l'assume. Dañ koy def donc pour servir une clientèle politique des vétérans yoo xam ne amatuñ lenn lu ñu apporter, lu ñu agrippé wu ci pouvoir bi. Mooy wax ji am. Li ñu bëgg mooy institution ñu rationaliser ko, ñu dindi ko, li nga xam ne foofu la priorité yi nekk, ñu injecté fa xaalis boobu, ndax askan wi danañ ci jot. Askan wi dañ ci mën a binni, askan wi dañ ci mën a gis seen bopp ci Sénégal. Ndax Sénégal donc yemul ci ñaar wala ñetti dëkk.
Maître Ousmane Seye, lu mel ni HCCT, booy xool moo Conseil économique, social, environnemental soriwuñu ci wàllum budget, booy xool ay 9 milliards ak lu ni mel. Ndax xaalis boobu xajul woon feneen, ni ko docteur Beye waxee ak ni ko peut-être ñeneen ñi gisee? Ndax am na pertinence ñuy bàyyi ay institutions yoo xamante ni xaj na mënoon nañ leen a boole ñoom ñëpp ñu nekk benn, wàññi ko par gañ fay def ngir mu mën a dem feneen?
Waaw, d'abord dama koy wax ne ko man programme du nekk ci livre, te livre boobu mu tudd doyuma, lire ma ko te duma ko lire, te programme du ci nekk. Ensuite, affaire au conseil la ñuy wax. Bu affaire programme jotee ñu wax ko. Macky Sall bi muy nekk président, ci base programme lañ ko fale. Boobu ba léegi PSE moom lay doxal, ñëpp xam nañ ko. Ñoom nag mosuma dégg ñu wax fi programme, amuñ programme. Lu ñuy wax daal mooy na nit ñi wàcc ci tali bi, nañu xeex, nañ taal pneu, nañ.
On ne va pas s'en sortir à ce rythme là, maître Ousmane Seye, ndax xaalis boobu noonu ndax xajul woon feneen?
Ma ne dañuy wax ñu tontu, dañu ko wax affaire SCT muy def propagande politique, boo xëyee ñu tontu ko.
Mais on va pas s'en sortir à ce rythme.
Kon ñu bàyyi émission
Kon man maa fi toog di laaj, maître Ousmane Seye.
Ma ne yaa ko bàyyi mu wax lu ko
Laaj naa la benn question. Allez-y, maître, allez-y.
Yaa ko bàyyi mu wax lu ko neex, dama koy tontu.
Waa, tontu.
Ñu bàyyi émission bi, voilà. C'est tout. Man, j'ai pas demandé à parler.
Mais on vous a posé une question, maître, vous répondez s'il vous plaît, et puis de façon très courtoise. De façon très courtoise, maître.
Voilà, Làmmiñ mënul lekk boromam. Parce que bu dee wax rek la, wax yorewul réew, ñoo wax lañ fi nekkee ak xuloo xeex, loolu lañ fi nekkee, yorewul réew. Bu doon loolu la, kon duñ nekk ci réew bi ba muy am rajo bu mu waxee. Voilà, au conseil la ñu wax. Dama ne au conseil, ku koy ŋàññi, soit da nga nekk de mauvaise foi, maanaam maandu woo, wala da nga xamut, parce que institution la, te réew ci institution lay doxe. Ba Senghor ba ci Macky Sall, képp koo xam ne falu nga fi ne sa politique da nga koy sukkandiku ci gox-goxaat yi, am nga institution boo xam ne mooy représenté gox-goxaat yi. Loolu mooy Sénat wala Haut Conseil wala Conseil de la République. Abdou Diouf amoon na Sénat, Ablaye Wade defoon na fi Conseil de la République, def fi Sénat, Macky Sall def fi Haut Conseil. Ci programme la bokkoon avant nu président la woon, bu nekkee président dina fi def Haut Conseil des collectivités. Pourquoi? Parce que moom dafa gëm ne politique dafa war a nekk à la base. Moo tax mu def communisation intégrale. Communauté rurale amatul, yëpp ay commune la. Mu aussi opté pour def la territorialisation de ses politiques, maanaam politique yi muy def, yi ñuy def yëpp ci suuf lañ koy jëlee, ci suuf lañ war a jëriñu, mooy gox goxaan yi. Loolu bu amee, il faut mu am institution boo xam ne moom moo koy saytu. Looloo tax au conseil am. Te buñ ne au conseil dafay caser ay clientèle politique, ñooñu waxuñu dëgg, parce que nañu respecter population yi. Au conseil, 150 conseils la, 80 yi dañ leen a fal. Maanaam département bu am Sénégal, maanaam 46 département, département bu nekk am nga représentant au conseil. Ñu jël famille religieuse yi fi nekk, ku ci nekk ñu ut sa représentant. Ñu jël nag organisme socio professionnel, maanaam professeurs yi, lu mel ni avocats yi, Yu mel ne ay ingénieurs, yu mel ne baykat yi, yu mel ne artisans yi, ku ci nekk am nga représentant au conseil.
Mais maître Ousmane Seye, cinq rapports yi ngeen ne jox nañ ko ci diir bi ngeen fi nekkee ba léegi, mu amaale ay tegtal itam, yooyu fan la mujjee?
Waaw, xam nga rapport du pour yow, du pour moom. Au conseil choix la. Bu ko neexoon président ne dama fiy teg chambre boo xam ne deuxième chambre lay doon di voter ay loi, mu mel ne Sénat wala yooyu. Mais moom dafa ne dafa choisir au conseil pour mu nekk chambre consultative bu koy xelal. Donc rapport yooyu ñuy def.
Kon tegtal yi ñu koy jox, il n'est pas obligé de les appliquer. Kon recommandation yi, il n'est pas obligé.
Avis la ak ay recommandation, moo koy seet, bu ko soobee mu transformé ko loi wala règlement. Ñun nag liñ ciy sant Yàlla mooy avis yi ñu ko def yu bëri yoo xam ne ci transfert financier yi nga xam ne état bi moo koy jox maire yi, jël na ko def ko ay loi, ay PACOSEN ak yooyu yëpp ci Haut Conseil la jóge, statut fonction locale ak yooyu yëpp ci Haut Conseil suñu xalaat la jóge, ci inondation yi, ci feebal Covid beeg yooyu yëpp def nañ ci ay xalaat yoo xam ne gis nañ ko, mu def ko ay loi wala ay règlement. Xam nga bu fekkee ne yow yaay président de la République, du yow rek lay xalaatal sa bopp. Moom lañu la constitution may effectivement muy xalaat di déterminer la politique de la nation, mais dafay sukkandiku ci bànqaas yu mel ni ay institutions comme Conseil de la République, comme Haut Conseil, comme Assemblée nationale, nga xam ne loi yi mun na mu moom ay projet de loi ñu ko koy voteel, ci lay mën a sukkandiku pour gouverner.
Maa ngi
boo toogee nekk nihiliste, c'est-à-dire ne réew mi moom warul am institution, warul am gouvernement, warul am dara, ca tegoo fa dara, nga xam ne kii ñii.
Maa ngi dellu si ci yow léegi, maître Ousmane Seye. Docteur Cheikhouna Bey, junduñu na ko sànq, Sénat bi dañ ko supprimé woon 2001, indiwaat ko 2007, Abdoulaye Wade, président Macky Sall ñëw 2012 dindi ko ba noppi, ñu ñëw indi HCCT. Yéen ngeen jàpp ni pour caser clientèle politique la. Ndax bu jamono doxoon itam ba ngeen ñëw ba toog, ndax yéen tamit du ngeen def loolu, tas lii, indi leneen?
Waaw.
Pour les mêmes motifs.
Li ma koy wax rek mooy maître, mbir mi moom dañuy waxtaan rek, ku mer bokkoo jërul bay wax bay manqué de respect, waxuñu dëgg ak noonu, te rek kilifa moom bu amee sutura moo ko may boppam. Man du ma échanger moom ci yenn propos yi, parce que ñun, malgré notre jeune âge, on est très responsable te on sait ce qu'on fait. Li ma koy xamal rek mooy benn: ñun kenn mënuñoo intimider, kenn mënuñoo taxer de mauvaise foi. Xam nga mauvaise foi war a rawatul lu dul ngay làqatu te derrière ay stratagème wala làqatu te derrière ay nit pour jéem a casé wu, ndax xam nañ kan mooy kan. Dëkk bi am na ñoo xam dañuy tudd turu parti te ab pantre mun ñu ko feesal ci nit. Amuñu benn élection bu ñemee dem, dañuy làqatu ginnaaw nit doo ngi leen casé ci poste, te loolu lañu ñoom ñun loolu lañ d'accordul. Ma ne xam nga Sénégal du mamel ba nga sexu weenu di muuci di namp di bàyyi askan ni ñuy sonn. Li ñu leen wax mooy lenn: man c'est très clair ce qu'on dit et on est très clair dans notre programme. Xam nga toog fi naan, xam nga déjà manque d'élégance mooy diw ànduma am, du ma lire, du ma lire, du ma lire programme, du ma lire livre am. Ñun on lit tout le monde. Ñun on lépp dañ koy lire, même suñuy adversaire li ñuy def dañuy jàngal yi pour xam lan.
Mais ndax ëllëg bu ñu demoon ba ngeen toog, maître docteur Beye, ndax tamit même scénario bi du amaat li maître Abdoulaye Wade def, président Macky Sall def ko?
Même scénario bi du amaat, mënut amaat, ndax ñun li ñuy def dañ koy def avec responsabilité, parce que ñun xam nañ li ñu doon, xam nañ fi ñu jëm, xam nañ fay jëme et xam na naka lañ koy defee buñ ci eggee.
Ci mandat bi weesu bu HCCT tam amoon na ay opposants yu ci bokkoon.
Man déggoo li ma la wax. Ñun suñu responsabilité lañ jël, ndax boo nee opposition dafa bari forme.
Il y a des oppositions au Sénégal.
Am na ñoo xam ne dañuy opposition, mais vraiment duñ ay opposant, te gis nga la réalité, yow xam nga ko. Li lay waxal ñun en ce qui nous concerne, man waxuma beneen parti, parti bi nga xam ne ci laa bokk, ci laa xam laay wax, muy Pastef. Ñun li ñuy def, bis buñ ca eggee danañ xam ne duñ casé clientèle politique, te li réalité politique bi soxla, li nga xam moom la askan wi foofu la ñuy fekk askan wi defal ko li ñu bëgg. Xaalis bii nga xam ne moom la ñuy injecté institution yi, ma ne la xaalis bi am na fu mu dem, am na priorité yoo xam ne seen ci tey jii en tant que journaliste xam nga ne xaalis bi jëpp jaarale luñ ko dañ ko war a jaarale. Parce que bu yoon teggu doon dëkk ni ñu wax naan ay c'est des mandats ñi ñuy élire xam nañ leen, yoo xam ne leen di préparer, choisir leen, dugal leen, nga xam ne yëpp formalité rek lay nekk. Ñun xam nañ Sénégal ni muy doxee. Donc buñ jéem a nax nit ñi, buñ jéem a naxal xeli nit ñi, te li mu bëgg mooy ñu xam ko mooy kii condescendance politique boobu ñu fi wax jéem dañ ko teg ci suuf, du dox. Jéem nañ ko essayé ñeen, mais avec ñun du dox, ndax xam nañ li ñu war a xam, jàng nañ fa ñu war a jànge, li ñu war a liggéey ñu koy, li ñu war a def ñu ngi koy def. Loolu la ñu war nañ ko arrêté. Beneen yoon bii teg mooy rapport yi ñuy wax. Rapport yi, c'est des rapports souvent aux oubliettes. Rapport dañ koy wax ni pour la forme rek, pour jéem a légitimer li ñu def, wala jéem a sëlëm nit ñi, wala jéem a xam ne que ñun ñu ngi doon liggéey, nga xam ne pendant période bi ñu fi nekkee ñu naan ma cinq rapport. Loolu gàcceel sax di ko wax. Kon est-ce que ñoom ñu ngi liggéey vraiment?
Docteur Beye, vu que HCCT bi loi organique moom moo ko teg, te yéen da ngeen a bëgg a tas ko ci Assemblée nationale, ndax dina yomb ci li mu laaj?
Non, xam nga mandature bi ñu ne législative bi fii ñu 2 ans yi nekk tas ko du ñun réalité la ñuy wax, parce que du doon lu yomb. Mais bu ñu demee ba Yàlla may ñu accéder au pouvoir, accéder au plein pouvoir, am xam on a une majorité absolue à l'Assemblée nationale, mën nañ ko te ci Sénégal yi defuñu fu seen intérêt nekk, boo leen woo dañ la wuyu. La preuve, gis nga élection yi def dans l'histoire politique du Sénégal, résultat bii fi am mosu, c'est un camouflet pour ñu ngi naan majorité, mais c'est un camouflet. Loolu mooy wax di dans l'histoire politique du Sénégal, opposition musu am bii percée bu mel nii. Te askan wi gis nga tendance bi ñu jël, pente bi ñu jël, c'est irréversible. Incha Allah dinañ ci aboutir. Te lii ma la wax ni bis bu ñu ci eggee, donc ces institutions là vont être supprimées. Wuy way wullu way wuyu ci Sénégal yi li nga xam ne moo seen priorité, li nga xam ne moom lañ bëgg ñu assister leen. Di ma indil ay formule, ay lawaak, ay nangam, c'est un peu tout peu mal connaître l'évolution des choses, parce que xam nañu chaque pays a des réalités, la société évolue. Société nag bu évolue, da ngay mën a ànd ak moom évolue, wala boo ànd ak l'archaïsme dañuy proposer.
Merci.
Mooy defal ay référence, ay Sénat, ay Abdou Diouf, mais Abdou Diouf dépassé nañ ko. Assemblée nationale bañ ko waroon a évoluer, dafa évoluer, ñu yokk député au fur et à mesure ñuy progresser dans le temps.
Ma dem ci maître Ousmane Seye. Maître Ousmane Seye, lan mooy sa xalaat ci ñenn ñi jàpp ni dañoo war a xaj na boole yenn institution yi? Ñu ngi gis Conseil économique, social et environnemental, à côté mu am Haut Conseil du dialogue social, ñu am tam HCCT à conseil, à côté aussi am Commission nationale de dialogue des territoires. Yooyu yëpp, ndax xalaatoo ni dañ ko war a boole? Xaj na yéen i tamit seen liggéey yenn saay pareegu ma, yéen tam seen liggéey yenn saay, est-ce que du ay manque communication peut-être ba askan wi du xam réellement lan mooy seen liggéey? Il a fallu coow li am pour ñu génn naan def nañ lii, def nañ laa.
Waaw, d'accord. Dama bëgg wax ne bu fekkee dafa am ñu làqatu ci ay parti wala ay coalition te duñ dem élection, ñoom ñoo làqatu ci gannaaw PDS pour dem élection, te ñoo fi waxoon ne ki jiite PDS sax dañ ko war a rey, muy président Ablaye Wade. Ñoo fi waxoon anti système lañ, te ñoom ñu ngi ci biir système bu baax. Donc tey buñ ñu waxee tey ne suñ faloo dañuy supprimer ay haut conseil ak yooyu, duñ ko mën a gëm, parce que seen pratique ak seen wax dafa bokk, parce que lañ fi waxoon yëpp weddi nañ ko. Ñoom nee na woon ñun système bi nga xam ne mooy système bii depuis Abdou Diouf ba léegi baaxul, duñ ci bokk. Te fi mu ne nii ñooñu ñu doon critiquer, ci ñooñu la ñu làqatu pour dem. Donc suba aussi buñ fi jëlee réew mi, duñ fi def dara lu dul lu fi amoon, dañuy delloo ginnaaw sax faf, parce que pratique acte ci la ñuy juger nit bu ci wax, parce que wax dafa yomb. Ñoom li ñuy wax yëpp ci wax rek lañ ko teg. Ñi nga xam ne dañuy xalaat di wax ndax au conseil dañu ko war a renforcer ak yooyu, ñooñu sax ñu ngi xalaat di wax ne buñ ko defee woon nii mu gën a baax, ñooñu mun nañ leen déglu. Mais ñoo xam ne dañu foog ne ñoom ñoo gën a xam nit ñi te wane wuñu ko, xamuñu dara, amuñ ci benn expérience, amuñ vision, amuñ programme, lu ay dox daje, seen lépp ci doole lañ ko teg ak wax ju ñaaw ak saaga nit ñi. Je crois que ñooñu Sénégal xamut loolu, te ñoom noonu la ñu mel. Léegi nag au conseil dafa bokkul ak dialogue social, dafa bokkul au xam dialogue social, dafa bokkul ak Conseil économique et social. Xel mun na ne nañ boole au conseil ak Conseil économique et social mu doon Sénat, mais pour le moment am na au conseil, am na Conseil économique et social. Bu fekkoon ne nit ki dafa maandu, day seeti comme ñun président la ñuy liggéeyal, suñu rapport moom lañ koy jox. Donc moo tax du ñuy nekk ci rajo yi ak télévision yi di mbel-mbeli. Ñoom ñoo koy def, mais ñun liggéey la ñu xam, mais du mbel-mbeli. Ñun waxuñu, dañuy jëf. Léegi nag bu fekkee da nga war a xam li au conseil wax, surtout pour journaliste, dañ dem secrétariat général bu au conseil, archive yaa ngi fa, ñu xool rapport yi nga xam ne moom lañ jox président de la République, xool loi yi wate, yan rapport moo inspiré président de la République ba mu jël loi yi, ba mu jël règlement yi, nga soog a critiquer. Mais yow xamoo lu nit kiy liggéey, xamoo lu muy def, nga xool sa namm-namm rek wax ko, parce que ñoom lu ñu xalaat rek la ñuy wax, loo xam ne moom la ñu bëgg mu ne. Mais réalité nekkul loolu, pouvoir nekkul loolu. Mais je les comprends, comme ñoom xamuñ luy état, xamuñ luy institution, xamuñ luy civisme, dara baaxu fi pour ñoom. Boo waxee président ñu saaga, boo nee institution ñu saaga, boo nee force de défense ñu saaga, boo nee justice ñu saaga, mais loolu yorewul réew. Da ngeen changé.
Merci.
Voilà.
Merci beaucoup, maître Ousmane Seye. Ma fàttali ni yow yaay vice-président au Conseil des collectivités territoriales, jiite parti Front républicain, bokk Benno Bokk Yaakaar. Sant la, gërëm lu bu baax. Ñu àndoon itam ci waxtaan bi ak docteur Cheikhouna Bey, di coordonnateur départemental Pastef ak Yewwi Askan Wi ca Kébémer. Di la sant itam, docteur Bey. Sant leen yéen itam ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Fii la ñuy yem ci xibaaru digg bëccëg yi. Yeneen xibaar, incha Allah, tënk lay doon bu 15 heures jotee. Ci kanam ñu bàyyi leen ak soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm. Jërëjëfal.